Saxaaba yu jigéen ñi dañ doon jëfandikoo ay doj di compter seen zikkar, ñu di ko compter ci ay xeer. Ndax xadis boobu xadis bu wér la wala déet? Mu ne su fekkee wér naag wérut it, ndax kurus daal mën nañ koo jëfandikoo wala mën nañ koo jëfandikoo? Xam naa loolu la bëgg a wax. Ala kulli xaal, ñu xamal ko ne ko xadis bi rot foofu moom wérut. Xam naa mi ngi si jublu xadisu Saad ibn Abi Waqaas, mu ne dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk seen soxna soo xam ne dafa yor ay xeeram di compter zikr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, bi ma fi jógee léegi day wax naa fi loo xam ne moo ëpp li nga fi wax. Subhanallah adada xalq yi, wax ko ba zikr ba jeex. Xadis boobu wérut. Boo xoolee al juzul awal ci silsilatul ahadis daifa bu Cheikh Nasiruddin al Albani, da nga gis ne riwaayaat yi mu indi yëpp indi na ko, waaye du xadis boo xam ne bu wér la. Kon kooku mënuñu cee sukkandikoo ngir ne nit ki daf ko jëfandikoo ci kurus.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu taala an saadati sufiyati atibai alqulubi wa usaati al afida, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñëwaat nañ ak yéen ci sunu ñaareelu jotaay bi ñuy amal ci masala mi nga xam ne mooy masalam kurus ak jëfandikoo ko, lu ci lislaam wax ak lu ci boroom xam-xam yi wax. Ngir dañu gis kenn ci boroom xam-xam yi di ci ibbee lu wuuteeg li xam-xam tëral. Loola nag njuumte goo xam ne jubbanti ko war na képp ku xam, ngir gindi nit ñi ci loolu, ngir itam leeral masala mi fan la tàmbalee ak ñen ñoo ci indi ak wuute ak lan la boroom xam-xam yi wax. Docteur Mouhammad Ahmed Lo nag ibbee ci laaj bu ñu ko laaj ndax mënees naa jëfandikoo kurus comme ni ngeen ko déggee wala déet. Mu dàq jëfandikoo gi ngir sukkandiku ci ay mbir yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allahu taala. Waxoon nañ ne nag loola du njuumte ci moom, waaye pas-pas la, gëm-gëm la gu ñëw laata sax laaj bi di rot. Nga xam ne ku laajoon ne lan la ca docteur Ahmed Lo gëm, mënees na la ko wax te doo agsi ci moom. Boo fa àggee itam wax ji du wuute ak liñ la wax avant ngay dem. Kon pas-pasub dàq kurus ak gis-gisub maanaam araamal kook ñaawal kook, wane ne loola bokkul ci sunna, loola ñi ko indi ci géewub lislaam bi ñooñu la ñuy wax alwahabiya. Moo xam moom day dugg ci biir bokk ca wala mu génn ba noppi di supporter xalaat boobu, waaye ñoom ñoo indi xalaat boobu. Xalaatu kurus waree su koo jëfandikoo, xamee su ko lu jiitu ñoom, te loola itam dana leer ci waxu boroom xam-xam yi. Waxoon naa la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan konte li mu daan sikkar. Kon li mu daan sàbbaa waxu ko rek daat koy tijji bàyyi noonu di sàbbaa di dem, waaye kaana yaqidu tasbiha, dafa daan konte. Kon di sikkar dara di ko konte, loola moom lu sax la ci lislaam, lu wér la itam jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sikkar di ko konte, foofu la ñuy sukkandiku nag dàq wax ji nga xam ne moom moo jóge ci Abdullah ibn Mas'udin, nga xam ne moom konte gi la doon bañ. Te loolu docteur Ahmed Lo ci tontu bi indi na ci loo xam ne am lënt la, muy wone ne dafa mel ne Ibnu Mas'ud dafa bañ kuy konte ci leneen, kuy konte ci kurus wala kuy konte ci ay xeer wala kuy konte nanga. Fekk Ibnu Mas'ud moom jëmmi konte lay dàq, moom jëmmi konte. Te loolu dina leer ci jotaay bi insha allah. Waxoon naa itam ne ci jotaay bu njëkk bi ne amul benn borom xam-xam bu ci mosoon a am problème. Indi naa fi waxu Ahmad ibn Hanbal ak Isxaaqa Ibnu Rahawayhi, ñuy ñaari ponkal ci xam-xamu xadiis ak ci sharia, te ñoom Ñu daganal nit di konte leneen lu dul baaraam, moo xam muy kurus wala muy ay xoox wala lu manti doon. Waxoon naa itam ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi ca Majmuul Fatawa waxoon na ne konte leneen lu dul baaraam, moo xam muy xeex wala muy guum goo xam dañ cee nas ay per di ko xëcc, nee na amul benn problème itam. Waxoon naa itam ne An-Nawawi ca Tahdibul Asmaai wal Lugaat moom itam mosu ci am benn problème, ndax nee na gaa yu baax yi foo leen fekk daanañ ko yittewoo di ko yor. Ca Siyaru A'laami Nubala itam won naa la ne Zahabi mosu ci am problème, ndax tarjamaal na ay nit ñoo xam ne ku ci ne ponkal la ci borom xam-xam yi, ku ñu xam la ci ilmul xadis, ku ñu xam la ci jarx ak taadil, ku ñu xam la ci ilmu sharia, te daf daan yor kurus di ci wird. Tuddal naa la ci ku mel ne Yaxya Ibnu Saïdin al Qattaan, te wax nañ ne xam-xamu sharia ñi nga xam ne ci ñoom la balle ci wàllu xadis, Yaxya tudd nañ ko ci. Kooko da daan yorub kurus di ko ŋàbb, mus ci am benn problème. Ca Tartibul Madarik, Saxnuun mi nga xam ne sunu sëriñ la, borom Mudawwana, wax nañ ne daana lonkoo sax kurusam nag bi nga xam ne moom lay sàbbaaye, su sàbbaawul itam daf koy lonko ci baatam. Dégg nga, wax naa la itam ne la Ibnu Xajar musu ci am problème. Dégg nga, ndax Saxaawi nettali na ne Ibnu Xajar daana yor kurus di ko werd ci jamono ji nga xam ne mi ngi jàngale, taalibe yi wër ko. Yii yépp daf doon wone ne amul benn boroom xam-xam bu mos a am problème ci kurus ak di ko yor ak di ko sàbbaa ci xeet wi, musta am. Docteur Mouhamed Ahmed Lo nag tudd na Abdullah Ibnu Mas'ud ci affaire bi, loolu dinañ ko leeral. Abdullah Ibnu Mas'ud lan la bañ? Kurus la bañ wala konte la bañ? Konte moom ci baaraam ak lu dul baaraam ak yépp a ci am. Am na yeneen borom xam yu tudd ñeneen, ñooñu itam dees na leen leeral. Amul benn borom xam-xam bu bañ kurus. Ci borom xam-xam yi laa wax de, waxuma ñuy xam-xam lu nag. Kon loola moom lees war a leeral la ci mbir mi. Kon li am mooy borom xam-xam yi ñu xam ñun ci mazahib yi yépp dañuy daganal mbir mi, te amuñ ci benn problème, te dañ ko daan yor itam di ko jëfandikoo. Ku ko jëfandikoowul itam waxoo ca dara. Waxoon naa ne nag sunu jotaayu tey bi li mu war a doon mooy xam boroom xam-xam yii ñu tudd ak ñu bëree bëree bëri ñu ñu tuddul, ak ñi musta weddi, ak ñi ko gis di ko rafetlu, ñooñu fan lañ teg mbir mi. Est-ce que sañ nañoo fekk loo xam ne wérul jóge ci yonent bi, wérewul fenn ci sharia, ñu koy rafetlu? Est-ce que boroom xam-xam yii ñu xam ci xam-xamu xadiis danañ fekk mbir moo xam ne daganul ñu koy jëfandikoo, wala rafetul, wala am na lu ko gën, ñoom ñuy maase di def li nga xam ne sharia ci boppam amul fu mu fa saxe? Te ñii ma tudd kat maa ko ci jublu pour tudd ñoo xam ne ñoom xam-xamu xadiis rek moo gën a nekk seen mbir, muy Ibnu Xajar, muy Ibnu Taymiya, muy Yaxya Ibnu Saïd al-Qattaan, muy Zahabi ci Siyar Alaami Nubala, muy Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, muy Isxaaq Ibnu Ra, muy ñi ma tudd ñëpp. Xam-xamu xadiis te teewul muhaddisuun yooyu nag ñoo yor kurus gi ñoom. Ñooñu fan lañ ko teg? Xanaa war nañ koo teg moom ci ab xadis. Te xadis boobu nag li ci neex mooy docteur Mouhammad Ahmed Lo tudd na ko, tudd na xadis bi. Nee na xadis bi ñuy sukkandiku wala xadis bi laaj bi jëm mooy xadisu Saad ibn Abi Waqaas. Mu ne xadis boobu wérul. Kan moo ko wéradil? Yow yaay wéradil? Mu ne déedéet, du mu wéradil de, uma daraje di wéradil dara. Waaye sëriñ bu ñuy wax al Albani, Nasiruddin al Albani, moo bindub téere, tuddee téere ba Silsilatul Ahadis Daifa, maanaam silsila boo xam ne téere bu rëy boo xam ne bu am ay pàcc boo xam ne daf cee dajale xadis yi wérul. Xadis bii nag boole na ko ca. Léegi nag dinañ xool kan moo juum.
Ndax docteur Mouhamed Ahmed Lo moo juum ne Albani wax na te fekk Albani waxul, wala Albani miñ ko askaneen wax ja gaa moo ko wax waaye Albani ci boppam moo juum? Ñaar yooyu ban moo ci am? Loola jotaay yii ñëw la. Waaye sunu bii ñu toll nag, xadis bi nga xam ne mooy xadisu Saad ibn Abi Waqaas la ñuy wax. Xadis bi fan la xadis bi nekk ak xadis bi lan lay wax? Xadis bi ku ñuy wax Abu Daawud moo bindub téeréem bu tudd Sunan, ñu koy wax Sunanu Abi Daawud. Mu indi ci téeréem boobu di Sunan nag xadis bii. Balaa ñuy dugg ci Abu Daawud ak sunnaam nag, ñu wax Abu Daawud moom lan la wax ci sunna si, maanaam lan la wax ci téeréem boobu. Ndax yëg-yëg wala gis-gis wala jàpp-jàpp bi mu jàpp ci téere bi ci lañuy xam moom fan la teg xadis bii mu indi. Ndax su fekkee ne dafa ne sama xadis, sama téere bi lu ma ci indi rek wér na, comme ni Buxaari wax, kon loo ca gis rek wér na ci moom ca Buxaari. Bu ne damay dajale rek mooy mën naa wér, mën naa ñàkk a wér. Kon xam Abu Daawuda lu mu wax ci sunan, lu mu wax ci téereem bi, lan la ci wax, dafay am solo, ndax day tax nga xam ne xadis bii mu indi ban degré la am, ban wàccuwaay la am ci moom. Abu Daawud nag dafa am benn risaala bu mu bind, bind ko waa Makka, ñu koy wax risalatu Abi Daawud ila ahli Makka. Lan la ciy xamle? Sunan, maanaam téereem bii lay xamle. Lan la ci wax? Abu Daawud dafa wax ci téereem boobu, ci risaala boobu nga xam ne moom la yónnee waa Màkka di leen xamal téereem bi, daf caa wax ne sama téere bi nag te mooy as-sunan, su ma indee dara te wérul wala mu am ak wéradi dinaa ko leeral. Kon nañ ci déggee ne Abu Daawud dana indi dara te du ko leeral. Kon yemul ci loolu, mu wax ko nag, mu ne loo xam ne nag tudduma ko, waxuma wér na, waxuma wérut, mooy loola saalix la. Wa ma lam adkur fihi shay'an fa huwa saalixun. Ñu ne saalixun lil ixtijaaj, maanaam loo xam ne dama ko indi te waxuma ca dara, waxuma ne wéra dina wala mu ne waxuma ne wér na, amaana am na sikk su ci nekk, waaye nag manees naa jëfandikoo xadis boobu, manees na ko layoo, manees na caa saxale am mbir. Loolu la Abu Daawuda wax ci sunan. Léegi nag ñu dem ci téereem bi seeti xadis ba, ba mu waxee xadis ba bari, ndax danaan xadis bi wérut, ñu xam ne wérut, wala danaan wér na, wala day noppi, ban la ci def? Te bu mu ci def rek dafay am lu muy tegtale ci moom Abu Daawud, waxuma ci ñun de, ñun kay mën nañ koo seeti ba mu wér feneen, waaye ci Abu Daawud ban jàpp-jàpp la jàpp ci xadis bi, loolu lañ soxlaa xam. Bu ñu demee ci sunanu Abi Daawud, nga xam ne mooy al imaamul xaafiz Abu Daawud Suleymaan ibnul Ash'ath, téeréem bii di as-sunan ca jukkit ñaareel ba, te téere bi nag bàyyil xel ki ko taxqiq, ki ko wéral, nga xam day topp xadis yi di ci commentaire ci suuf, ponkalum borom xam-xam la ci ilmul xadis ak lu wér ak lu wérul, ñu koy wax Shuayb al Arnaout, ñépp a ko xam. Ba mu ñëwee ci xadis boobu ci page 615, indi na fa ne moom Abu Daawud mooy wax: xaddathana Ahmad ibn Salih, xaddathana Abdullah ibn Wahbin, axbarani Amr anna Saïd bna Abi Hilalin xaddathahu an Xuzayma an Aïchata binti Saad ibni Abi Waqaasin an abiha annahu daxala maca rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw xasan tusabbixu bihi, faqaala: uxbiruka bima huwa aysaru alayka min hada aw afdalu? Faqaala: Subhanallahi adada ma xalaqa Allah ma xalaqa fi sama wa subhanallahi adada ma xalaqa fi l ard wa subhanallahi adada ma xalaqa bayna dalik wa subhanallahi adada ma huwa xaaliqun wallahu akbaru misla dalika walhamdulillahi misla dalik wa la ilaha illa allah misla dalik wala hawla wala quwwata illa billahi misla dalik. Foofu la xadis bi yem. Abu Daawud ba mu ko waxee ba pare waxul dara, kon dafa noppi. Noppeem moom Abu Daawud waxoon na ne day tegtale ne xadis bi mënees na koo jëfandikoo, mënees na koo layoo. Kon ci Abu Daawud moom xadis bu wér la indi. Loolu moo nekk ci risalaam ba. Abu Daawud dafa ko nettali, waaye du Abu Daawud kese ko mos a nettali nag. Xadis bi kon wér na ci Abu Daawud muy benn. Ñaareel bi, Shuayb al Arnaut bii nga xam ne moom moo taxqiq téere bi te di boroom xam-xam, moom waxul ne xadis bi wérut de, def ne xadis bi xadisun xasanun li gayrihi, xadis bu wér la, moom wérul ci jëmmi boppam, day wér ci leneen, dafay am sikk-sikk bu ci nekk, am leneen lu ko jàppale pour mu mën a wér. Bokkut ak nag xadis bi wérut. Albani moom daf ne xadis bi wérul, loolu dinañ ci ñëw. Def ne dara wéru ci sax ci lu jëm ci wàllu kurus ak werde leneen lu dul baaraam, amul lu ci wér, loolu la Albani wax, loolu dinañ ci ñëw. Kon xadis bi wér na ci Abu Daawud, wér na ci ki taxqiq téere bi te mooy Shuayb al Arnaut, yemul ci ñooñu kese. Xadis bi ku ñu wax Ibnu Hibbaan indi na ko, wéral ko. Xadis bi ku ñu wax Alxaakim indi na ko ci Mustadrak, wéral ko. Xadis bi ku ñuy wax Az-Zahabi wéral na ko, wéral na xadis bi. Xadis bi ku ñuy wax At-Tirmizi indi na xadis bi ci téeréem, wéral ko. Ku ñuy wax Alxaafizul Munziri indi na xadis bi, wéral ko. Ibnu Xajar wéral na ko. Al imaamu Suyuti wéral na xadis bi. An-Nawawi wéral na xadis bi. Al imaamu Shawkaani wéral na xadis bi. Xadis nag léeg-léeg mu am sikk bu ci nekk, sikk bu ndaw. Sikk boobu ci nekk du tax xadis bi wéradi de, dafa am leneen luy ñëw renforcer xadis bi, xadis bi wér. Loolu la ñuy wax xasanun li gayrihi. Mën naa wér te du jëmmam moom, waaye daa am leneen lu koy jàppale. Niki xadis bi nga xam ne moom la docteur Ahmed Lo wax ne dee leen compter ci seen baaraam ndax baaraam yi dañuy seede ëllëg. Xadis boobu mënul wér ci jëmmi xadis bi moom kese, dafa am ay shawahid yu koy wër jàppale ko pour mu mën a wér. Kon xadis bi nag su wéree, xam nga wax nañ ñi ko wéral ñépp, seen wax jooju nag ñoom ñi ko wéral ñépp su fekkee ne ñoo nekk ci dëgg, kon waxu Albani kenn du ko wax, waxu docteur Ahmed Lo dootul compter, amul waxu kenn kuy compter. Su boobaa xadis bi day saxal nga mën a jëfandikoo kurus, mën a jëfandikoo moo xam subha électronique nga xam ne ak kii la gooy jàpp di bës muy ñëw, wala nga compter ko ci sa téléphone, wala lu manti doon, lépp luy compter rek xadis bi day ñëw ngir saxal ko. Su boobaa su xadis bi wéree kon seen wax dootul compter ñoom ñi ñëpp. Moo tax ñu ne xadis bi wérut. Kañ nga mën a taxaw pour wax mooy boo nee xadis bi wérut, waaye boo nee wér na moom waratoo wax yow. Xadis bi nag ñii ma wax ci borom xam-xam ñépp xadis bi wér na ci ñoom, wéral nañ ko. Xadis bi lan lay tekki? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu wax Aïcha doomi Saad ibn Abi Waqaas, Saad ibn Abi Waqaas saxaaba yonent bi la, doomam ja Aïcha moo nettali ne sama baay moo ma nettali ne dafa dugg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem ci benn jigéen, mi ngi ànd ak yonent bi, nee na yonent mi ngi fekk jigéen googu yor ay xoox ak i wala ay xeer yoo xam ne daal moom la dajale di ci sikkare, di ci sàbbaawe. Yonent ne ko xanaa duma la wax lu gën lii ngay def, lu gën a yomb te ga ëpp doole.
Lu gën a yomb te ëpp doole. Ah kay, mu ne ko da ngay wax subhanallahi adada ma xalaqa allahu fi samaai, subhanallahi adada ma xalaqa fi l ardi, subhanallahi adada ma xalaqa baynahuma, dégg nga, subhanallahi adada ma huwa xaaliqun, allahu akbar itam nga def ko noonu, alhamdulilah nga def ko noonu, laa ilaha illa nga def ko noonu, laa hawla wala quwwata nga def ko noonu. Gis nga sikkar soosu soo ko waxee moo ëpp doole li ngay def yow. Est-ce que wax na ko ne ko xeer yi nga yor ni baaxul de, del compter sa baaraam? Wax ko loolu. Wax ko ne ko lii dafa araam. Wax ko ne ko kon masalan mu fekk ko mu yor kurus, wax ko ne ko kurus gi dafa araam de, daf ne ko kaay ma jox la beneen sikkar bu gën a fort sikkar si ngay def. Kon waxu sikkar la ñuy wax ñoom ñaar, waxuñu ci li muy jëfandikoo. Daf ne ko xaaral ma wax lu gën, jox ko ab sikkar bu gën li muy sikkar moom. Waaye xeer yi yonent gis nag, est-ce que wax na ci dara? Ñu ne déedéet. Xoox yim ko gis mu dajale ko di ca weer, est-ce que wax na ko dara? Mu ne déedéet. Ñu ne loolu mooy taqriir, loolu mooy saxalug yonent. Yonent bu gisee dara waxu ca dara rek, loola dagan na ko ko def. Loolu sunna lañ ko boole, maanaam dafay bokk ci sunna jëfu yonent, day bokk ci sunna waxam, day bokk ci sunna taqriiram, maanaam mu gis dara te aayewu ko, terewu ko, loolu day sax ci sharia. Comme gis na kuy wirdi yor ay xoox, yor ay kii di ko dajale di ca wirde te waxu ci dara rek, mooy dagan na nit yor loolu di ko wirde. Jeex na. Lii mooy xadis bi. Moo tax xadis bu wéree rek seen wax yépp day yàqu. Léeg-léeg da nga gis ay boroomi xam-xam yoo xam ne wala boog ñuy xam-xamlu ci wahaabi yu ne yi, dañuy wax ne yonent daf ko wax ne ko xaaral ma wax la li gën, kon mooy lim doon def baaxul, kon xoox yim yoroon ak dégg nga xeer yim yoroon di ca sàbbaaye, loolu yonent dàq na ko ci wax ji mu wax ne xaaral ma wax la li gën. Fekk loolu ay lëntal la yoo xam nit ki ci boppam moom moo ko tey, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne ko li ngay def damaa am lu ko gën, waxul ak moom sax ci ay moyens yu ñuy wirde. Bu doon wax loolu daf naan ko xaaral ma wax li gën, del werde say baaraam, bàyyil xoox yi ak xeer yi nga yor yu sew yi di ci compter. Bu doon affaire moyen la, waaye affaire sikkar la. Ndaw si dafa toog di am baat yu muy sikkaree, subhanallah walhamdulillah nangam ak nangam. Yonent ñëw ne ko xaaral ma wax la sikkar su gën li ngay sikkar yow, mooy siixa bii may wax, subhanallah adada ma xalaqa fi samaa'i, subhanallah adada ma xalaqa fi l ard, subhanallah adada ma xalaqa baynahuma, subhanallah adada ma huwa xaaliqun. Loolu moo ëpp doole boo million ngi xeer boo ko tegoon di ci sikkar. Li ma wax moo ëpp doole li ngay wax yow, li ma wax ak li ngay wax, li ma wax ak li ngay wax. Waaye xeer yi nga yor moom amul dara lu ci yonent wax lu dul saxal ne loola mën naa ne, ndax yonent bu gis dara waxu ko rek sax na. Yonent bu gis dara waxu ko sax na, loola sax na. Moo tax boroom xam-xam yi bi ñuy saraa xadis bi ñëwuñu di wax naan yonent bi daf ne ko li ma moo gën ndax moo gëni xeer de. Loolu dof yee ko wax. Ñi nit te xami wax yépp dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko wax ne ko moo gën mooy li ma wax mënee su ko takk, te yow yaa ngi yor ay xeer di compter li ngay wax, kon yow li ngay wax mënees na koo takk yow. Baati subhanallah yi ngay wax mën nga koo compter ndax yow ay xeer nga yor, maanaam 100 xeer wala 200 xeer, kon 200 subhanallah la. Waaye man li may wax man yonent fi ma ko tënk moo gën a bari, mooy dama ne subhanallah adada ma xalaqa, Yàlla subhanallahi ci limub lépp lu Yàlla mos a bind ci asamaan. Loolu ñaata la? Li Yàlla bind ci asamaan ñaata la seen lim? Loolu ak xeer yi bu ëpp. Kon xeer yi dinaa ci sonn ndax danaa compter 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 waat, waaye bu dee baat bee nag moom bu ma waxee rek mu dem ci lim bu kenn xamul nu mu toll. Kon affaire lim bi la. Moo tax boo demee ci ku ñu wax Sharafuddin Tibi ci chara bu mu chara téere bu ñu wax Miskaatul Masaabih, Tabriz yi moo ko bind. Tabriz yi dafay chara téere bu ñu wax Masaabiixu Sunna bu Baghawi. Baghawi téere boobu nga xam ne Tabriz yi da koo chara ci Miskaatul Masaabih, xadis ba daf caa nekk. Sharafuddin Tibi di chara Miskaatul Masaabih, dégg nga, Daat ne innama huwa afdalu li annahu i'tarafa bilqusuur wa annahu la yaqdiru an yuxsiya sanaahu wa tasbixuhu ala al-addi binnawa iqdaamun ala annahu qadirun ala al-ihsa. Mu ne li tax yonent ne ko affaire bi li may wax moo gën, moo di ne man damay wax ne Yàlla mënuma laa sant, wala Yàlla sant naa la ci lim bu kawe kawe kawe. Léegi nag booy compter ci say xeer ak i xoox, ay xooxi tàndarma, mooy wane ne yow mën ngaa compter li ngay sant Yàlla, mën ngaa compter li nga koy sàbbaal. Bu ma waxee ne Yàlla nag laa uxsi sanaan alayka, wala ma wax ne subhanallah adada kaza, adad boobu mënee su ko compter ci ay xeer. Boo demee ci téere bu ñu almafatix fi sharxil masabix, ba tey day sharx masabixu albagawi, dafa wax ne subhanallah adada ma huwa xaaliqun. Mu ne mi ngi mel ne dafa wax ne subhanallahi bi adadi kulli nafsin aw kulli cheyin fi samawati wal ardi min almaxluqaati, fa ida kaana kadalika fala xaajata ila addi tasbixi binnawa walxasa. Mu ne bu ma nee subhanallahi adada kaza, subhanallahi ci Yàlla maa ngi lay sàbbaal ci limu lépp loo mës a bind ci asamaan ak suuf. Mu ne loolu kenn mënu koo compter ci ay xeer. Lim boobu ma wax, boo xamee lim bi ñaata la, nga ne millions yi nit lañ, wala millions yi mindaafoon la, wala milliards yi mindaafoon, est-ce que milliards yi xeer mën nga koo compter? Mënoo ko compter. Kon nag man li ma wax, boo ko waxee jërul ngay compter, jëratul compter, moo xam compter ci baaraam wala compter ci xeer, compter ci kurus, compter ci xoox, compter ci lu mati doon, jëratu ko. Lee moo ëpp doole lii. Waaye waxul ne compter bi daa araam de, wala mu ne compter bi xeer warta nekk, baaraama war a doon de. Loolu lépp jógewul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci téere bu ñuy wax Dalilul Faalixiin, Ibnu Allaan Shafii moom moo ko taalif. Mu ne li anna qawlahu adada ma xalaqa wa ma dakara bacdahu yuktabu lahu bihi sawaabun bi adadi almadkuraati. Mu ne boo waxee ne Yàlla maa ngi lay sàbbaal ci limub nangam, limub lépp loo mës a bind, mooy ne kon dañ lay bindal tiyaaba ci limub lépp lu Yàlla mës a bind. Loolu ñaata tiyaaba la? Kon loolu moo ëpp doole loo mësoon a compter. Kon compter ci boppam am na lu ko ëpp doole. Waxul ne compter gi daa warul wala compter ci xeer baaxul, ndax yonent ci boppam danaan compter. Kon compter moom lu baax la, waaye daa am siixa boo xam ne moo ëpp doole compter. Waaye compter mën naa nekk, compter ci xeer ak i xoox mën naa nekk, ndax yonent moo ko gis te waxu ci dara. Kon xadis bi moom musta wax ci naan xeer yi la yonent di bañ ak wala xeer yi daa ñëw ne ko bàyyil xeer yeeg yooyu yëpp amu ci. Li ci am mooy yonent da koo gis ba pare saxal ko ci loolu mu def. Te yonent bu saxalee dara nag, loola day nekk lu yoonu luñ mën a def. Te bu saxalee ay xoox ak i xeer yu sew, xeer yooyu buñ ko nasee ci ak guum itam yonent du ko araamal, ndax benn la. Moo tax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëw di shara sunanu Abi Daawud, bi ñu ñëwee ci xadis bi, ñoom dañ caa gis ne xadis bi day saxal ne mënees naa sàbbaal ci ay xoox, mënees naa sàbbaal ci ay xeer yu sew, mënees naa sàbbaal ci yii yépp nag buñ ko nasoon ci ak guum di ko sikkaree itam loolu mën naa nekk. Ñoom boroom xam-xam yi loolu lañ gis. Man waxuma sama xalaat sëriñ de, la boroom xam-xam yi wax ci xadis bi, ñoom dañ ne yii yëpp mën naa nekk. Acca ñu dem nag boroom xam-xam yi yan ñoo wax loolu ak ñan ñoo saraa saxi sunan Abi Daawud ba wax loola. Bu ñu demee ci sharh sunan Abi Daawud bu Ibnu Raslaan Ash-Shafii, dafa wax ci bi muy shara xadis bi, mu ne fiihi fadilatu tasbixi bilxasa wannawa wa naxwi dalik, wa laalla subhata allati tunzamu fi silki fi lxayti lam takun curifat xiina idin, summa xadasa isticmaaluha, wa huwa anzafu min alxasaati wa asracu liltasbixi, wa qad istacmalaha almutaqaddimuuna min alsalafi alsaalixi.
Mu ne xadis bi dañ ciy jàngee ne kon manes naa sàbbaal ci ay xeer yu sew ak i xooxi tàndarma. Mu ne booba nag ba yonent di wax loola ak di ko saxal, booba kurus yii ñu xam nga xam ne dañ koy def ci genn guum amul woon, après la am. Waaye ba mu amee nag jàngee nañ ci ne ndeke kurus sax moo gën a set ay xeer, ndax xeer yi dañ koy dajale rek di ci sikkar, xamuñu fu mu jógee. Moo gën a gaaw itam ci sàbbaal, ndax xeer da ngay teg benn tegaat beneen tegaat ba kurus nag bu fekkee lépp ci genn guum la moo gën a gaaw ci sàbbaal. Mu ne moo tax nag boroom xam-xam yi jiitu ci salafu saalih doon nañ ko jëfandikoo, daan nañ ko jëfandikoo. Jëfandikoo lan? Kurus goo xam ne lépp ci genn guum lay nekk. Bu ñu demee ci ku ñuy wax Mahmoud Muhammad Xitaab Asubki, moo bind téere bu ñuy wax al manhalul azbul mawrud sharh sunan abi Daawud. Bi mu agsee ci xadis bi dafa wax ne fiihi dalalatun ala jawaazi addi tasbixi binnawa wa awil xasaa, fa innahu salaa sallam lam yanha almar'ata an dalika bal arshadaha ila ma huwa aysaru laha wa afdalu, walaw kaana gayra jaizin la bayyana laha dalika. Wa mislu nawa fi ma dukir assubhatu, id la tazidu subhatu ala ma fi hada alxadisi illa bi dammi naxwi nawa fi xaytin, wa mislu hada la yuaddu faariqan. Mu ne danañ gisee ci xadis bi ne kon dagan na ñu mën a sàbbaalee, ñu mën a di sikkaree ay xooxi tàndarma ak xeer yu sew, ndax yonent bi kat ba mu ñëwee waxul ak ndaw sa ca loola dara. Te bu fekkoon ne lu daganul la nag, yonent dana ko ca xamal ne ko lii ngay def de daganul, kenn du wérdee lii, ay baaraam la ñuy def wala kenn wërta wàññi. Kurus nag mook xoox yooyu ñoo yam, ndax kurus yokkul dara ci li xadis bi indi lu dul boole xoox yooyu lépp ci genn guum rek. Te boole leen ci genn guum nag kenn du ko wax ne ñaari wu bu bokkatuñ léegi, bee daa daganoon, bii day araam, ndax bee lépp ci genn guum la woon, gi nekkul ci ak guum léegi ga nekk ci guum moo dul dagan, ga nekkoon ci ga nekkul woon ci dara moom mooy loolu kenn du ko looy addu faariqan, loolu kenn du ko wax. Dégg nga, bokk na ci ñi sara sunan abi Daawud itam ku ñuy wax Xalil Ahmad As-Saharanfuuri, moo bind téere bu ñu wax Bazlul Majhud fi xalli sunani abi Daawud. Ba mu agsee ci téere bi dafa wax ne wa hada aslun saxiixun li tajwizi subhati bi taqririhi alayhi salatu wasalaam, fa innahu fi maanaahu iz la farqa bayna almanzumati walmansurati fi ma yucaddu bihi wala yuctaddu bi qawli man addaha bid'atan. Moom ci ñu mujj ñi la, bi mu ñëwee daa fekk gaa yi di araamalaka nangam, mu ne xadis bii nag, te mooy xadis Saad ibn Abi Waqaas bi, mu ne cosaan la su wir juy daganal kurus, ndax yonent bi salaa sallam moom moo saxal ay xoox yu ñu dajale di ko wirdee, te loola mooy lu ñu tasaare, lu nekkul ci génn guum. Lu nekk ci guum ak lu nekkul ci guum nag loola amul différence ci sharia. Ñu naan lu nekk ci guum la ñuy daganal, lu nekkul ci guum kenn du ko kiiw ak yu ni mel, loola amu ci. Al allaama Muhammad Ibnu Ali Ash-Shawkaani nga xam ne moo bind Naylul Awtaar, moom itam indi na xadis bi. Ba mu ko indee ba noppi dafa wax ne xadis bi dafay tegtale ñaari xadis sax la indi, xadisu Saad ak xadisu Safiya. Mu ne ñaari xadis yooya dafay tegtale ne dagan na ñu wirdee ci ay xoox ak i xeer yu sew, naka noonu itam dagan na ñu wirdee kurus, mooy luñ nas, ndax amul différence ci sharia. Ñaar yooyu amul différence ci sharia, ndax yonent moo saxal jigéen ga ci loola, te ñàkka diingat gim ñàkk diingat loola ndaw sa def, ñàkk gim ko ñàkk a wax ne lii wérut, loola day tegtale ne kon loola mënees na koo def. Xamle gim ko xamal ne ko nangam de moo gën, loola teewul itam lii di dagan di dagan rek. Bu ñu jógee ci ñi nga xam ne ñoo saraa saxiixu sunan abi Daawud, ñi ko saraa te wax ne xadis bi lii lay tegtale, day tegtale ne kurus mën naa nekk, Ndax mook xoox yi ñoo yam, ndax kenn mënta indi benn différence bu xoox yu ñu dajale ak yu ñu nas amee différence ci sharia, kooku kenn amu ko. Kon bu xoox yu ñu nasul daganee ñu sàbbaal ca, yu ñu nas itam noona la daganee. Bu ñu jógee foofu mën nañoo ñëw directement ci li nga xam ne moom mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi ci ngir yi ci boppam, est-ce que am na menn ngir moo xam ne ci ngir ñeent yi, muy Abu Xanifata, ngirum Malik, ngirum Shafii, ngirum Ahmad ibn Hanbal, benn ngir boo xam ne dafa tere wala dafa ñaawal kurus wala nangam nangam? Loolu tamit amul, loolu amul. Bu ñu demee ci madhab bi jëkk te mooy al madhabul xanafi, gaa yi Abu Xanifata yi ñoom dañ koo daganal. Boo demee ci téere bu ñu albahru raiq, Ibnu Nujaym alxanafi moo ko taalif. Boo ca demee indi na xadisu Saïd bi, Saad ibn Abi Waqas bi, ba noppi wax ne xadis bi dafay tegtale ne kon yor kurus gii ñu xam di ko sikkaree amul benn problème. Ndax lan? Ndax sikkaree kurus ak sikkaree xoox yi nga xam ne moom la yonente gisoon te saxal ko amul benn problème, benn différence bu ci nekk, lu dul ne dañoo jël xoox ya dajale ko ci génn guum rek. Kooku kenn la ca. Beneen borom xam-xam ci mazhabul xanafi ñu koy wax Ali Mulla Ali al Qaari moo bind téere bu ñu Mirqaatul Mafatix sharxu Miskaatil Masabix bu Tabrizi. Ba mu ñëwee itam def ne lii aslun saxiixun li tajwizi subhati, xadis bi dafay daganal kurus ndax yonent moo saxal ay xoox yu nit di sàbbaale. Abul Ala al Mubarak Fuuri moo bind téere bu ñuy wax Tuxfatul Ahwazi bi sharxi Jaamici Tirmidi. Ba mu ñëwee foofa ca ba muy shara beneen xadis bu dul bii sax, te mooy dee leen werdee seen baaraam yi ndax baaraam dañ koy laaj ëllëg, day seede ëllëg. Mu ne wa yadullu ala jawaazi addi tasbiixi binnawa walxasa xadisu Saadin. Moom Mubaarak Fuuri mu ne lay daganal ne manes naa sukkandiku, manes naa werdee ay xoox ak i xeer, loolu la koy daganal mooy xadisu Saad, ndax yonent sasam dem na ci benn jigéen, jigéen gi di wirdee yooyu te waxu ko dara. Kon mazhabul xanafi moom mënuñoo jël lépp, waaye mun ñoo dem xaasiyatu Ibnu Abidin, mën nañoo dem ci xaskafi, mën nañoo dem ci xawaashi yu bëri ak surux yu bëri ci téere ba ci mazhabul xanafi, te dañ fay fekk loolu. Bu ñu demee ci al mazhabul maliki, dañuy fekk itam mazhabu malik ñoom itam dañoo daganal kurus ga, mu ci am benn problème. Moo tax sax duñ ko tudd, dañ ko indi rek ci masala moo xam ne dafay wax guum gi ñuy nase kurus, guum gi bu nekkee soie, bu nekkee xariir, ndax guum googu, maanaam kurus googu, mënees na cee werde wala déet. Foofu lañ ko indi. Te kat dafa am ci mazhab bi ñu bëri wala ñépp sax dañoo daganal werde ci kurus googu. Moo tax muxtasaru Xalil, fa Xalil doon waxee ne wa asa wa saxat in labisa xariiran, maanaam julli dana wér su fekkee nit ki dafa sol suwaa, du tee julli gi wér, waaye day am bàkkaar ca loola. Foofa boo demee ci suraax yi da nga fekk ñu indiwaale ca koo xam ne dafay wirdee maanaam kurus goo xam ne guum ga xariir la. Moo tax boo demee ci Minaxul Jalil, sharh Muxtasar Xalil la, boo fa demee da nga fekk ci buntu boobu muy wax ne waye juuzu satru saqfi wal xaa'iti bihi, yani bil xariir, bi sharti an laa yastanida ilayhi rajulun, wal xayaatatu bihi, yooyu yëpp dagan na. Waraayatul jihaadi dagan na ñu def ko mu am suwaa. Wa alamu thawbi dagan na mu am suwaa, dégg nga. Wa silku subhati, guumu kurus dagan na mu nekk suwaa, du yàq dara ci wirde wi wala yu ni mel. Am na beneen sharx tamit, sharxul Xarshi fi sharxihi ala al muxtasar, moom itam indi na loolu, mu ne wa nadara baadul ashyaaxi fi xayti subhati wa raaytu taqriran bi jawazihi. Kon ñoom amuñ ci benn problème, ña nga ca sax Est-ce que guum gi bu nekkee or mënees na cee wirde wala déet? Foofu la problème ba nekk. Te kat du tee mu dagan. Kon nag bu amul or ak bu nekkee guumuk wëñ yi, sëñ bi, loolu moom dagan nga weesu na. Nga dem ci almazhabu shafii, téere bu ñu wax fatawa Ibnu Salah. Ibnu Salah ab shafii la. Moom dafa am benn téere bu ay fatawa moo ci nekk. Ñu laaj ko ne ko: hal yajuuzu lil insani an yusabbiha bi subhatin xaytuha xariir? Mooy léeg-léeg ca mazhabu Malik. Mu ne laa yaxrumu ma zakarahu fi subhati. Loola mu wax te mooy sàbbaa di sikkare ci guum, ci kurus goo xam ne guum nga xariir la, guum nga suwaa la, nee na loola araamut de. Wal awla ibdaaluhu bi xaytin axara. Su ko mënoon a changé geneenu guum gu dul xariir nag, gu dul suwaa nag, moo gën. Waaw, moo gën googu sax gaa yi Maliki yu ne nekkuñu ci ñoom. Waaw. Am na ñeneen ñu ko daganalul ci ngirum Maalik itam, waaye liñ bëgg a wax kon mooy kurus gi moom ñoom amuñu ci problème, ña nga ca guum ga, ndax bu nekkee xariir mën na cee wirdi wala déet. Kon bu nekkul xariir moom wérante amu ci. Suyuti Shafii la. Suyuti moom yemul ci wax ne dagan na rek, daf cee bind téere. Boo demee ci téere bu ñu Alxaawi lil Fataawi, am na ci risaala bu mag boo xam ne mi ngi ko tuddee al Minha fi Subha. Moom daf caa wax ne dañ ko laaj ndax subha, ndax kurus am na delluwaay wu ci sunnaak yu mel noonu. Mu ne ci laa tontu lii nag, indi ci ay xadis yu bëree bëree bëri ak i waxi borom xam-xam ak seeni jëf ak saxaaba yi daan yor kurus ak taabi'un yeeg yu ni mel. Ibnu Allaan ak Shafii mi ma waxoon sànq ci Dalilul Faalihin, moom moo bind téere bu ñuy wax Alfutuhaatu Rabbaniya ala al Adkaar Nawawiya. Adkaar bu Imaam Nawawi moom lay saraa. Ba mu koy saraa nag, ci la wax ne gaa yu baax yi de daanañ jëfandikoo kurus. Wax ne kurus nag maanaam biddaa la, nee na loolu wérut, amut fu mu mën a wéree. Moom mii di wax nag yemul ci wax ko fii rek ci bi muy saraa de, daf ci bindub téere bu mu tuddee Iqaadul Masaabix fi Mashruiyati Ittixaadil Masaabix. Téere la boo xam ne dafay layal kurus ak di wane ne lu sax la ci sharia. Kon Shafii yi amuñ ci problème. Ñu dem ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal, ñoom itam amuñu problème. Maamu Ibnu Taymiya, maamam Ibnu Taymiya, maamam bu ñuy wax Abul Barakaat Abdusalaam Ibnu Taymiya al Harrani moo bind téere bu ñuy wax Al Muntaqa fi l Ahkaami Shar'iyati min Kalaami Xayril Bariya. Daf ca ibbi ab bunt tuddee ko baabu fi jawaazi addi tasbiixi bil yedi wa addihi bin nawa wa naxwihi. Bunt bi dañ fiy saxal ne mënees naa sàbbaal ay baaraam, mënees naa sàbbaa sukkandiku ci ay xeer ak i xoox, mënees naa sàbbaa sukkandiku ci leneen lu dul yooyu, maanaam kurus ak yeneen. Sëtam bi Ibnu Taymiya moom itam ci mazhab Ahmad ibn Hanbal la. Waxoon naa la lam waxoon ci kurus ak dagan gim dagan. Fii nag am na beneen laaj buñ ko laaj: kuy julli di tari ay saar yu bëri yoo xam ne da ko bëgg a wàññi ci kurus, maanaam yaa ngi ci julli ba pare yor kurus, ndax loolu dagan na? Ibnu Taymiya ne loolu amul benn problème, su fekkee ne dafay baamu benn saar comme qul wallahu ahad, bëgg koo compter lim bi mu koy baamu, mu bëgg koo compter ci ay baaraa ci ab kurus, nee na fa hada la ba'sa bihi, loolu dara nekku ci. Naka noonu itam Ibnul Qayyim ci mazhab Ahmad ibn Hanbal la bokk. Moom ci téereem bu ñu Alwaabilu Sayib wax na ca ne ibbi na ci ab faslu ne al faslu 68 fi aqdi tasbixi bil asaabii wa annahu afdalu min assubhati. Buntu bii te mooy buntu 68, maa ngi ciy wax ne sàbbaale baaraam moo gën sàbbaale kurus. Waxul ne kurus daganul de, sàbbaale baaraam moo gën kurus. Kon kurus moom mën naa nekk ndekete. Loolu nag wër naa ci mazahib yëpp, amuñu kuy araamal. Kon nag mën nañoo tëjee wax ji waxu as-Suyuti bi mu wax ci Minha, bi mu wax ci téereem boobu muy saxalee, mu wax ne walam yunqal an ahadin min alsalafi wala min alxalafi almanu min jawaazi addi zikri bi subha. Amul kenn ci salaf yi ak xalaf yi koo xam ne wax nañ ne maanaam sàbbaale kurus maanaam dañ koy tere.
Amul ku ko mos a tere. Bal kaana aktaruhum yauddunahu wala yarawna dalika makruhan. Ñoom dañ ko daan def, waxuma la di ko digle, waaye ñoom dañ ca nekkoon, ñoom di ko def. Kon foofu la ñuy taxaw ci suñu jotaay bi. Xam naa ne gudd na, ëpp na li ñu waroon a def, waaye mënul woon a ñàkk ñu ramasser loolu, ndax dañoo war a jëmaat ci beneen jotaay boo xam ne fa la ñuy duggee ci Albani ak i waxam. Waaw, dajji ko nag léegi nga xam ne fi mu toll nii sax kenn amul foo taxaw, waaye buñ dajjee waxu Albani foofu la kàmbu ga di gën a xóotee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.